Asalaamaaleykum mbokk, di wax ne Oustaz Thiep One Lyrical moom single bi mu génnee, ndax déglu nga ko? Mbokk, su ma lay tontu ci tënk, dama lay wax ni One Lyrical de, dama koy wax ni waxam ji ñàkk solo jooju moom bu yeboo wanaat ko, ndax nag ginnaaw mënta way lu am njariñ moom, dama koy wax ni mu bàyyi way yi te dem wutig way, ndax nag porte de voix moom bu mënta porter combat wu askanam ba am réewam tege ci bonne voie nag moom, dama koy wax ni tais-toi. Xanaa di wax Ngaaka kay ni ko fi mu toll nii nag namuñ classante moom, ndax classe politique bi te it ba nga demee ba di ko def moom mënoon nga ko yemale rek ci Ndafa ak Sonko. Dégg naa la nag nga naan papi arrête, duma sa morom arrête, son excellence kenn du ko yeb ci sareet. Man la way wi gënoon a jub de mooy Ndafa arrête, Sonko du sa noon arrête, yaakaari réew kenn du ko tëj ci kaso. Te it déggaat naa la ci way wi nga naan Jibi Sey ana sa oto Gàmbi ba matricule Banjul ba. Man la foofu li nga ci waroon wax mooy procureur moo ana Bougar Seli fu mu mujjeeg foo biyam ya. Yow miy laaj Youssou Ndour lu ko teree way moom, dama lay wax ne bu yeboo laaj ko Youssou, waaye morceau bi mu doon way naan jaay doole baaxul daal, bëgg nañ moom mu kilibal ñu ko. Xanaa di wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin, ndax nag Yunus moom jënoo da koo wan noonu, waaye ñun moom ndafa danoo wanaasu. Moo tax ma di ko wax ni s'il vous plaît nga goxtinu ndax sa température sénégalais attanuñ ko. Mbokk mel laaj bi ñëw na ci waxtoom, waaye tontu nañ ko ci gën ngaa rafet.
Yàlla bu ma kenn mënal dara.
Ba beneen ñaw.